Waaw, moo tax wax yombul. Bala nga wax na nga xam ki ngay waxal kana, nga xam ndax li ngay wax tabbi na walla tabbiwul. Waaw waaw waaw. Ba moo tax wax yombul. Te itam sëriñ li muy foor foor, yonent li muy foor foor, waliyu li muy foor foor, kenn tax nga ànd ak moom muy Yàlla. Te Yàlla moom fexe na ba jàngal nit boppam ba nit amagul sëriñ. Loolu ngay seet, loolu ngay seet. Yàlla fexe na ba jàngal boppam nit te booba nit amagul yonent, amagul sëriñ. Ndax liy nangu Yàlla ci nit ëpp na loolu. Liy nangu Yàlla ci nit bari na kuy waaxu ni gëmuma Yàlla te gëm nga léppam, parce que li mu bëgg a doxal yépp mi ngi koy doxal ci yow, loo ci mën. Ba moo tax sëriñ ak yonent ak waliyu ñoom ñëpp dëgg gi ñu la jox du xaqu mujarrad. Foofu la Yàlla mën a ñëpp. Dëgg gi ñu la jox du dëgg gu ñu futti def ko yaramu nen. Xamuloo ni dëgg gu ñu futti rek mooy dëgg, waaye dëgg gi ñu la jox nag du gu ñu futti, dañ ko solal. Looloo tax coow bare. Ah, looloo tax coow bare. Ndax dëgg mook sëyteyam dañu ko takk indi la ci guddi bala nga ko gërëm bër set.